Tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di président Bassirou Diomaye Faye, déplacement bu njëkk bi mu amal ci biir réew mi, loolee moo ko amaloon ci dem daal di seeti ay kilifa diine. Njëkkee woon ko si daal di dem ci dëkk bu tedd bi di Touba, daal di jaaree foofee daal di demaat ci beneen dëkk bu tedd bi di Tivaouane. Ginnaaw li ni mel tamit, kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ñaareelu déplacement bu mu amal ci réew mi di Sénégal ba tey moo ko amal ci ay kilifa diine. Ndax démb tombeek vendredi daal dinay dem daal di seeti sunu mbokku chrétien yu nekk ci réew mi di Sénégal, daal di seeti waa jàngu bi. Ginnaaw ba mu àggee foofee nag, kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu toggee ki ñu dippee Monseigneur Benjamin Ndiaye, daal dina yëkkati foofee ay kàddu, daal di rafetlu bu baax taxawaayu église ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay dig sunu mbokku chrétien yi que ne sanctuaire marial bu nekk Popenguine dina ko daal di defar ba mu yànj. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ba mu jógee sunu mbokku chrétien yi, ci juma omarienne yi la dem daal di teere foofee sax la jullee juma démb ci vendredi bi. Si foofee nag, kii di président Bassirou Diomaye Faye, kàddu yi mu fa jubal daal dina koy jëmale ci kilifa diine yépp yu nekk ci réew mi di Sénégal, ndax ne réewu Sénégal, événement politique yu ñu daal di traversé, bu fekkoon ne amuñ ay ñaan yu dëgër, kon réew mi tàkk na bu yàgg. Donc ne palaasu kilifa diine yi ci réew mi di Sénégal, kenn mënu ko fee jëlee, waaye tamit kenn mënu ko fee remplacer. Ne ñu war a jox cër lañ, te si li ni mel moom en tant que chef d'État moom moo siy jiitu. Ginnaaw loolee nag, ki ñu dippee Thierno Madani Tall daal dinay ñaanal kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di dem ñibbi. Ginnaaw loolee nag, lu sabab kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di dàq, daal di bule, daal di kajji ca xaj ki ñu dippee général Moussa Fall, ñett mbir la. Mbir mu si jiitu moom mooy que ne ay ONG yu bari dañoo amal ay enquête jëmale ko ci manifestation politique yu doon am ci régime kii di président Macky Sall, te si li ni mel ñu ci doon booma ay sénégalais. Ci rapport enquête yooyee ONG yooyee doon amal nag, ñu ëpp si ñoom dañoo wax que ne ñu doon boom sénégalais yi ci manifestation yooyee du ñenn ñu dut ay takk der. Waaye nee nañ si biir takk der yi, ñu ci seen loxo di si doon gën a taq du ñenn ñu dut waa gendarmerie nationale bi nga xam ne moom la kii di Moussa Fall jiite woon ci régime kii di président Macky Sall. Ginnaaw loolee tamit, kookee di général Moussa Fall daa am ay plainte yu dul jeex yuñ teg ci ndoddam ci bitim réew, te ñooñee ñoo ngi sàkku ñu daal di juger kookee di général Moussa Fall. Ginnaaw loolee tamit, kookee di général Moussa Fall yemul woon si di bundu xatal sénégalais yi kese, waaye kookee tamit da doon bundu xatal gendarme yi nga xam ne dañoo nekkoon ci gendarmerie nationale te amoon ay lien de parenté wala jege woon kii di président Ousmane Sonko wala kii di président Bassirou Diomaye Faye. Si loolee, buñ sukkandikoo ci kii di Ousmane Sarr te mu bokkoon ci détenu politique yi ci régime kii di président Macky Sall, kookee ne am na ab gendarme bu tudd adjudant Seck, ne kookee jarbaar la ci kii di président Bassirou Diomaye Faye, te ne bañ jàppee kii di président Bassirou Diomaye Faye te joon ko ci Cap Manuel, kookee daa demoon daal di koy rendre visite. Ne ginnaaw li ni mel la ko kookee di général Moussa Fall tuumalee, daal di koy yóbboo ci tribunal militaire yi, ñu daal di koy àtte foofu, daal di koy tëj ca kaso ba ca Rebeuss. Ne ginnaaw kookee tamit am na benn gendarme buñ dippee Koli, ne kookee lu mu dëkk ci région bu ci Ziguinchor moom moo sababoon kookee di général Moussa Fall daal di koy jiiñ que ne daa bokk ci MFDC, daal di koy yóbbu ci tribunalu militaire yi, ñu daal di koy jugé, daal di koy tëj ca kaso ba sa Rebeuss. Ginnaaw loolee, ñetteelu mbir mi moom mooy que ne ñi nga xam ne dañ leen a dippee famille victime yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo boomoon seen doom wala seeni proche ci événement politique yi doon am ci régime kii di président Macky Sall, ñooñee dañoo sàkk woon ci kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di leen di jëlee la kii di général Moussa Fall ci boppu gendarmerie. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba waa OFNAC publier rapport Covid 19 bi, te si li ni mel ñu daal di si indexé ki ñu dippee Mansour Faye di gorow kii di président Macky Sall, kookee di Mansour Faye daal di nay mer ba futtu, daal di yëkkati ay kàddu, daal di àddu si li ni mel. Kii di Mansour Faye ne Benn corps de contrôle ci réew mi di Sénégal musu koo oolu daal di koy auditionné jëmale ko ci naka la géré woon fonds Covid 19 yi ñu ko dénkoon ci réew mi di Sénégal, te li ni mel tolloon ci 1000 milliards. Kii di Mansour Faye ne waa Cour des comptes rek la mës a dégg ñu daal di wax que ne dafa amal liñ dippee surfacturation, te ne waa Cour des comptes ba ñuy wax li ni mel dañoo sukkandiku woon ci référence su 2013 bi, te ne bañ koy dénk fonds Covid 19 bi ne loolee en 2020 la woon. Donc ne référence boobee corps de contrôle bii di Cour des comptes jëfandikoo woon dafa caduc, maanaam dañ koo dépassé woon, ne kon liñ dippee surfacturation mosu koo amal. Kàddu yooyee kookee di Mansour Faye yëkkati nag, képp ku ci amal ab ñàngat yi nga gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Mansour Faye, ginnaaw ba mu fi nekk ministre du développement communautaire, te si li ni mel ñu jébbaloon ko 1000 milliards di fonds Covid 19 bi, ginnaaw ba mu ko géré ba noppi, ba muy amal ab conférence de presse, sunu benn naataango journaliste da ko waxoon que ne na daal di dem OFNAC ngir ñu daal di leeral nu mu géré woon na fonds Covid 19 boobee. Si li ni mel nag, lu kii di Mansour Faye tontu woon moom mooy que ne du dem tey du dem suba daal di uy ji waa OFNAC ndax ab ministre la. Waaye tamit da cee boole woon daal di tëkku suñ naataango journaliste boobee, daal di koy wax que ne bis bu ko waxatee li ni mel dina ko daal di porter plainte, daal di koy tëj ci kaso bi. Kon kookee di Mansour Faye bu taxawee di wax que ne luñ ko auditionné wut, loolu moom mooy tekki que ne rapport amul, moom moo gën a xam que ne day nax boppam, ndax ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon, kii di Mansour Faye ci wàllu boppam waa OFNAC oolu woon nañ ko ngir mu daal di leeral gestion fonds Covid 19 boobee ñu ko dénkoon. Waaye kookee di Mansour Faye dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf ne du uy ji waa OFNAC, ndax ne waa OFNAC peinture buñ peinturé woon seen locaux yi bleu blanc la, te loolee moom mooy couleur Pastef. Donc ne waa OFNAC waa Pastef lañ, li ni mel moom moo sababoon ñu singli woon ko. Kookee di Mansour Faye luy firndeel ka ne nag ak ngandam sàcc la moom mooy que ne daal dinay jël ferme bi nga xam ne njëg bi moo ngi toll ci 1 milliard, daal di koy jox benn doomam bu jigéen. Bu fekkee ne kookee sàcculoon xaalisu sénégalais yi, fan lay jëlee 1 milliard bu muy jëndee ferme di ko jox ab doomam bu jigéen? Kookee ngandam sàcc la, te bu yoon defee liggéeyam nu mu waree dina yàgg lool ci biir kaso bi, wala mu goqi xaalisu sénégalais bi ñëpp bokk mu daal di koy jël daal di koy lekk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.